Nga ñëw nag def fa Bantamba, nga innové lépp Bantamba percé rek, ñëpp bëgg ko.
Waaw, et puis ak grâce au promoteur aussi. Parce que damaa ñëw, c'est vrai, maa ngi ciy liggéey, mais promoteur yi ñu ngi taxawal ay combat yoo xamante ni jar na mën a de mu war nga ci mën a liggéey. Bu dee am nga xel, boo amee xel nag da nga ciy dem. Ma xool classe bi Gaston defoon avant classe bi, ay Tyson, ay Moustapha Gueye seeni combat, ñoom Mor Fadam boobu, ñoom Tubaabu Joor a ngi fi.
Ndeysaan, ak ñoom Manga 2.
Ñoom Manga 2. Ma commencé ko ci rajo, yeggalee ko ci télévision. Télévision nag, bi ñu ñëwee en 2004 tan taseeg nag Gaston 2005 mu créé CLAF, 2006 on a fait boum. Waaw, affaire bi nag jàll. Ñu dem ba Serigne Cheikh Tidiane Al Maktoum, waa télé boobu di wane làmb bi, télé làmb bi nu ñu ne ko Bantamba 2S, mu ne waa kay. Fekk ci gàmmu la muy am yu mu ciy tegtal. Falaa xamee ni nag ndekete ñun émission bi ñun toj nañ àdduna.
Macha Allah.
Waaw, ndax kooku nit ku baax la. Ku mu jël exemple ci yow. Après Pape Mag laa gis mu ne mais yow Serigne Cheikh dafay seetaan. Ma ne ko waaw, mu ne ma waa ku la sopp la. Ah donc ma bég. Ma bég. Ñu dem Touba encore. Boobu ndeysaan sëñ Saliou ngi doog a génn àdduna. Ñu fekk fa sëñ Baara, ñu ñëw di ko présent peex ni ko kii mooy Bécaye Mbaye Bantamba. Mu ne ko waaw, ma jël micro bi, sëñ bi ñaanal ma ci lii laay wax. Benn waay nan ma hey, sëñ bi ni ko yow lu soyo lu soyo. Indil micro, ma jox ko micro mu ñaanal ma. Jox ma ni ma yàlla na barkeel.
Amin yaa rabbi, moo tax mu barkeel lool nag, macha Allah.
Mais sëriñ yu bëri dañuy seetaan làmb. Dañuy toog seen kër, ñu teg télévision bi, làmb am, ñu toog ñu seetaan ko. Bari na.
Ndeysaan.
Mais adduna noonu la ko Yàlla bindee. Et puis amul lu bon, amul lu araam, yàqul dara.
Ba pare nga di ko neexal ci biir làmb ji, ngay def say cas.
Waaw, di xumbal.
Di xumbal, waaw.
Di def yeneen yoo xam ne bokku ci woon, daaw nu ko ci def. Xam nga ni Moustapha Ndiaye ni mu woon toog ci télévision ne hey, pusal fii yow, hey, bu ma fontoo.
Yow nga ñëw di ko def.
Man ma ñëw di ko def. Première émission direct laa commencé di déconner.
Ngay wane it ay mbër. Bécaye Mbaye nag tamit Bantamba, le mot Bantamba fan nga ko jëlee?
Non, Bantamba wax soose la, pencum soose la, guy la, guy la, guyu Bataba. Ah, ñoo am na ñu koy wax Bataba. Am ñuy wax Bantamba. Entre soose ak xaw ma ci ñoom daal am na ñu koy woy, mais vigile gardien bi nekkoon Walf 2S lan doon laaj nan la ñuy waxee làmb ci Joola. Mu ne man xaw ma ko de, waaye foofu daal am na benn place bu tudd Bantamba. Bi mu nee Bantamba nag mu sone.
Waaw, ci sa nopp.
Ci nopp yi. Bantamba. Gars yi ne ah, bu leen sonn, on a le nom.
Bantamba.
Bantamba.
Nga ne Thione Seck wayal ma ko.
Waa Thione dama ko invité Galeyaabe. Bi ma demee 2S, Galeyaabe laa fa njëkk Animé avant may du làmb.
a def.
Galeyaabe laa fa animé. Ma invité Thione ni ko Thione dama bëgg nga ñëw yow ak Daara day Mari Njaay Njóoba, ma jëli xale yi tëggkat yi Pikine yi. Ñu def folklore Galeyaabe. Thione ni ma maa bañ. Ndeysaan sama grand bi, yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Allahuma amin.
Léegi léegi Thione ni ma maa bañ. Ma ne ko léegi nag mooy Thione, yow maa ngi jógee sama kër ñëw fii di la invité émission ma nga war ma may loxo. Mu ne ma Bantamba laay woy. Ma ne ko luy loolu? Mu ne ma xamoo sax li nga def. Gars yi dem nañ université, gars yi dem nañ France, dem nañ fu ne, waaye kenn musta créé lu mel nii.
Dëgg la.
Bu mardi jotee gars yëpp fii la ñuy toog.
Ndeysaan.
Ma ne ko nga ni? Mu ne ma yaa ngi tëj réew mi.
Déedéet.
Dinaa la woyal Bantamba nii. Et puis suka Yàlla du nit.
Déedéet.
Nga Yàlla ku ko def sa moroom lay juum nga. Suka album bi nu woyee Bantamba la nu woyee Walfadjri. Te coproduction la bu ma juumul entre Walfadjri ak Thione Seck, Sidi Lamine.
Xoolal Yàlla li mu def.
Bi ñuy enregistré, Sidi Lamine laa fekk mu toog def nii, Thione enregistré Walfadjri.
Waaw, Walfadjri mooy woy bi mu woy Walfadjri.
Walfadjri.
Ndeysaan.
Wëññeeku enregistré Bantamba. Te Bantamba ma jëlee Walfadjri.
Te loolu garaaw na de.
Eh yow, nit ñi ñoo sonn.
Wallaay azim, Yàlla
Nit a sonn waaye Yàlla pare na.
Dëgg la.
Walfadjri la nu woy, mu pare enregistrement teg ci Bantamba.
Muy lu neex.
Maa ngi toog mu naan ma Bécaye ne woon naa la dinaa la woyal Bantamba.
Ma faali
Ma faali ko ma ndaa ma tëx ba coono feeñal loolu.
Xam nga ñu bëri noonu lañ leen di dàkkantale, mais kenn mus koo xam.
Déedéet.
Ci jéeri ngoone maalo bi Samba rek lañ daan Mais coon ñëw ni ma faali ku ma ndaa ma tëx ba balaa dégg fukki bala ñaar ni tuy.
ma ci seng ndaat ma faali.
Xoolal loolu. Aw ma lu ma ko fay.
Waaw, mais nag nga mu neex lool.
Aw moo taxit bi mu ndeysaan bi album bii mu fi ba international bi, coon damaa woo. Ah, damaa bëgg nga defal ma publicité. Nga wut juróomi grand bu yu nuroowul bu ne. Ma ne ko: "Ah grand, yooyu mooy yan? Man juróom da nga may jëndal grand bu." Mu ne ma: "Ah, est-ce que bi ma lay woyal Bantamba fayoon nga?" Coon du kenn du coon.
Wallahi azim, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Noonu la mel. Oh, coon, coon Seck, coon Seck, yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Amin yaa rabbi.
Yàlla na ko Yàlla bégal.
Amin yaa rabbi.
Fa mu ne.
Amin yaa rabbi.
Yàlla na ko Yàlla bégal. Yàlla na gisanteeg yonent bi.
Allahuma amin. Mbay, nga am ci biir nag, ci biir loolu noonu, am ñu la ci sopp, am ñoo xam dañ daan sànni xel comme sa diggante gi Yékini ba.
Waaw, non, boobu erreur u àdduna la. Yooyu day am erreur u àdduna. Moom sama xarit la. Sama xarit la woon moment yooyu. Mais nit ñi, il fallait ñu tàggale ma ak moom pour daan ko, mais moom il n'a rien compris. Ah waaw, tamit dafa am loo xamante ne nii boo fi tolloo, il faut gars yi def ko. Il fallait ñu tàggali ko pour ñu daan ko. Moom xamul loolu. Maa ngi ko naan yu tii mon ami, maa ngi koy.
Waaw.
Mu naan ma: "Non, amul affaire ami, tegal." Ma ne: "Oh, waa ji daanu na."
Ndeysaan, wallahi azim.
Waaw, boobu dafa war a daanu. Et puis noonu la àdduna. Mënoo fee nekk yow rek roi des arènes. C'est pas possible. C'est pas possible.
Loolu mosul Ne.
Benn roi des arènes moo am ci àddina. Yàlla.
Dëgg la.
Mooy roi des arènes yëpp. Moom rek moo dul daanu. Waaye ku ko yorit di nga daanu.
Dëgg la.
Yékini tàkku saanam gi fii, kun ko waxoon doo ko gëm.
Déedéet, déedéet.
Ah, ku dàq bëre Yékini foo ko gis? Ah, ku ko gën a doon mbër foo ko gis? Mais il fallait mu daanu. Moo tax Yàlla juumloo ko.
Dëgg la, mu def erreur.
Mu def erreur, ñu daan la.
D'accord.
Loolu.